Lekk lu saf ay daqaar, ay kaani, comprendre nga, wala ay kaani xeet yu ni mel daal.
Ay daqaar, ay njambaan. Kaani.
Boo ko amee, bu ma la joxee garab gi nga utiliser ko ba nga wér, macha Allah, bu la neexee lekkaatal lu la neex as estomac moom dootu la daaneel moom, xaw ma leneen moom moom ku mu mënti doon.
Kon am sa papa Baye Mass ak Mandaw ak Oumy Kane ak Cheikh Abdou bu du lekk ceeb bu xonk, bu ko lekkee ni mën na dem di lekk ceeb bu xonk léegi
Bu fekkee loolu moo tax du lekk ceeb bu xonq, moom dañ koy faj ba mu wér.
ba mu wér.
Waaw, comprendre nga, ak lu mu ci mënti doon moom, boo amee estomac mu lay sonal lool, moo xam góor moo xam jigéen, am nañ ci garab yoo xamante buñ la ko joxee nga utiliser ko, respecté traitement yi, da ngay wér ba mu set wecc wecc ci yow.
Est-ce que ak mag ak ndaw.
Waaw, loolu daal mi ngi.
Sëñ Cheikh, kii nan nga def ak moom tamit, muy kii nu mu tuddati, prostate. Dañ ne nga feebaru mag la léegi, ñu ne xale yi sax dañ ci jël seen wàll. Lekk yi la wala sëy bu bari la wala lan la lu ko waral quoi
Waaw, waaw, prostate lekk yi la, lekk yi mi ngi si, sëy yi mi ngi si.
ak signes yi.
Nit ki dina dem ba âgé mu dal la, macha Allah daal. Léegi tamit day mi ngi wàcc si ndaw ñi, macha Allah, waaye si feebaru mag la daal, mag ñi la ëppe lool, macha Allah.
Waaw.
Comprendre nga, kum ci mënti dal dina expliquer tamit. Dafa am na xeeti prostate yoo xamante ni tamit àggul ci mag ñi, parce que am na ñoo xamante exemple ñi nga xam dañuy saw muy metti, comprendre nga, muy metti wala ñu saw ak yooyu, infection dina ko def, début prostate dina ko def it, comprendre nga.
Àggul ci mag. Di saw muy metti, ñu naan infection yëpp, waaw.
Waaye lu mu ci mënti doon, façon yooyu yëpp maa ngi ñëw si bu mag bee mag bi daal, macha Allah, ñi nga xam ne dañuy saw muy metti lool, comprendre nga, wala ñi nga xamante ne dañuy saw muy kii ndànk-ndànk, yooyu yëpp infection dina ko def, mais début prostate dina ko def loolu quoi, comprendre nga.
Waaw. Waaw. Muy toqaat.
Wala ngay saw dans 30 minutes nga saw si lu mat juróomi yoon wala lu ko ëpp, nga xam da ngay saw léegi, safa saw léegi, dem saw yi léegi, comprendre nga. Ak ñi nga xamante ne nii maanaam ñoo xam dañ leen tax dem ba man mag ñoo xam dañ leen monter raakool, ñi nga xamante dañu dem ba ndeysaan bu ñu kii rek dañuy saw seen tubay daal, comprendre nga.
D'accord. Mënuñu tee kii lu yàgg quoi.
Ñi xam dañ leen monter raakool yëpp, kum ci mënti doon dañ lay faj ba nga wér pelek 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 pelek.
Prostate.
Moo xam ñu kii la defal la téeb, maanaam raakool yi, comprendre nga.
Téeb. Waaw.
Faj naa ci Gambie, Sénégal, partout, macha Allah daal. Ay papa yi sama yenn kam rek sama client yoo xamante dañu jëflante woon ci yeneen i garab wala ci yeneen i xam-xam, macha Allah, ñu gis résultat boole ma seen papa ak yooyu, ñu defal leen ay garab, ñu sant Yàlla bu baax a baax. Yooyu yëpp dañ koy faj, macha Allah, prostate bi ak at yoo mënti am nag, macha Allah daal, boo respecté garab yi, utiliser traitement bi rek, gis ay résultat, macha Allah daal.
Da nga koy faj. Jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi, paralysé tamit da nga koy faj.
Waaw, paralysé mooy ñi nga xamante ne mootuñ dox.
Waaw.
Exemple ñi nga xamante ne dañoo AVC sax.
Ak borom puus-puus yeeg yëpp noonu.
Waaw, de puus puus nag waxuma nag ndeysaan, xaw ma tur ban laa ko mën a waxee pour mu rafet.
Waaw, pour mu rafet.
Su ma waxee moo bi noonu, xëy na am na ñu metti si ñenn ñi, waaye xëy na ñenn ñi mën nañ comprendre, waaye explication la rek, parce que lu leer laa bëgg.
Waaw, day kii.
Mooy ñi nga xam dañ leen di woowee, xaw ma dama bëgg rafetal moo bi, mais waaw, ku laag am ñoo xam dañoo déggu daaj, mënuñoo comprendre.
Laago daal, ku laago rek ñu rafetal ko. Waaw, xam naa ne moo tax rafetal ko.
Am na ñoo xam ne faa nga tudd moo bi direct ñu mën a xam li ñuy wax.
Parce que laago moom comme day bañ a tudd moo lafañ.
Waaw, comprendre nga. Waaw.
Xam Sénégal tamit benn yoon am na affaire boo xam boo ko waree wax pour nit ñi xam li nga wax nga gagné temps wax ko. Même mën ngaa wax mu mel ne dafa ñaaw, mais yow yoroo jikko bu ñaaw, loolu dañ koy jéggalaate. Garaawul. Ku mën di doon nag muccagoo ci, ndax àdduna bi moom mooy loolu. Li naan dund bu jeexagul lu ne xaj na ci. Kon na ne rafetal, am orma ak teggin ci suñu waxin, suñu doxalin, suñu nekkin, te xam ne Yàlla rek a fi nekk. Te nattu Yàllaa koy tege. Mbugal nag nit ki moo koy sababal boppam. Kon Yàlla na Yàlla musal ci mbugal, te nattu bu mu ñu tegit ñu nangu ko, mu ñaan Yàlla mu oyofal ko te teggi ko.
Amiin. Waaw, ku paralysé ba toog ci puus-puus ak wala ñu lay jàppoo ak booy sangu jeeg wala lu mu ci mënti demee, wala lazim ñu faj la ba nga wér pelek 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 pelek, ak foo mënti dem wéru.
Toog ci puus puus wala.
Waaw, nit ki des fois ndeysaan ma seetaan ay nit ñii dañ ko yóbbu hôpital sàngam mënul dox ak wala ndeysaan day tëdd rek. Yooyu yëpp du question nag tëdd yëpp wala kii yëpp paralysé wala nangam ak nangam. Sànq nee naa la ndeysaan tànk yu métti dina jàpp nit lool ba du mën a dox, wala bu doxee benn pas rek taxaw, wala du mën a sax yéeg escalier.
Bër du mën a dox.
Waaye xeet yooyu yëpp dama koy faj.
Wa da nga koy faj muy paralysé yëpp.
Ku paralysé, ku tànk yi di metti di tàng jërëk, ku munta dox ak koo xamante ni sax bu solee dàll sax, exemple dàll bi di summeeku te du ko yëg, yooyu yëpp dama koy faj ba mu wér pelek pelek ci ay garabu cosaan, xam-xam yu wér te wóor.
Waaw. Da nga koy faj.
Waaw, xam-xam boo xamante à base des plantes médicinales la, te amul benn danger, amul benn side effect, amul benn effet secondaire, macha Allah.
Barke Rasulaay. Xam man nag jàpp naa ne wér nga. Bay fajaate. Mais bii ma lay wax nag, boo ci ñëwaatee tamit ne da nga koy faj, tem gaa yi jàpp ne da ngaa départ. Muy ban tur rëy de bu tubaab yi ba léegi de, cancer, cancer, cancer da nga koy faj.
Waaw Cheikh, gars yi xëy na day rëy si ñenn ñi, waaye Yàlla ndeysaan feebar yi.
Cancer, waaw. Parce que des xool ni ma ko laajee nga commencé dañ naan kii am na fit, loolu la ni tontu leen ba xam avant.
Cheikh, man dara rëyut ci man, mënumaa faj lépp it, waaye bari na loolu lu ma mën a faj.
Waaw. Waaw. Bari na loo mën a faj. Mais cancer moom da nga koy faj ba mu wér.
Lépp loo xamante Dama koy faj ba mu wér, macha allah.
Dégg ngeen ko, moo ko waxal boppam.
Ba mu wér. Lépp loo xamante ne feebaru xol la, dama koy faj ba mu wér pelek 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 pelek, feebaru xol.
Moom peleg lay wax, man peng laay wax, waaw.
Cancer, waaw. Pelek ak peng ñëpp am na ñu dégg yooyu.
Waaw waaw waaw.
Comprendre nga? Cancer ak cardiaque ak boo jëlee samay garab gis résultat.
Crise cardiaque yëpp ak cancer yëpp.
Kuy crise di daanu rab sax di crise xamoo lu lay crise loo wala
Kon Aguero bi nekk Argentine ku ko indiwaatoon nga faj ko mu dem fubaliwaat.
épilepsie wala li ñuy xam dañu am épilepsie ak yooyu, xam nga.
Épilepsie.
Yàlla mel nañu xam-xam ya dañ koy jat fi nga nekk léegi jat la jox la ay garab nga dem utiliser gis ay résultat.
Jat.
Am na ñoo xam ne jinne moo leen koy defloo it.
Karasol.
Waaw, ci wàllu di daanook yooyu, comprendre nga. Waaye xam-xam Yàlla may nañu xam-xam Cheikh, te aussi am na lu ñu gëstu Yàlla may nañu ko te lu wér te wóor la, macha allah. Moo tax sant Yàlla daal.
Dégg ngeen ko li mu wax. Kon Icon International wëral ma foofu kii nu mu tuddate Aguero ne ko gis nañ benn solution pour nga ñëwaat fubalaat carrément ñu dindi sa cardiaque beeg yooyu xeet boobu Cheikh dindi ko nga continuer bu baax a baax. Kon léegi daal bu la déggatee bu nangooti mukk ñu naan joueur bi dañ koy interdit saison bi du fubalati championnat bi ndax lan cardiaque la yooyu yëpp da nga koy lijjanti.
Waaw. Waaw, loolu xam nga man xëy na du ma suivre football noonu.
Waaw
Donte bëgg naa jouer nii play ak yooyu.
waaw.
Waaye Yàlla xam na ne football xaw ma ci lu bari. Waaye képp ku mën a dal moo xam footballeur rek Sadio Mané bu baax, macha allah.
Mais xam nga Sadio Mané. Waaw di nga ko seetaan, ok.
Waaw, nit ku baax wax dëgg Yàlla.
Ñaanal ko mu wér bu baax sax. Waaw ak tawfeex.
Sadio Mané xam nañ ko bu baax. Moo xam ku mën dal, moo xam footballeur, moo xam élève bi, moo xam jaaykatu caaf bi, moo xam jaaykatu gejj bi, moo xam jaaykatu kër bi, moo xam ministre bi, moo xam ku mënti doon, ku cancer dal wala nga am feebaru xol, dañ lay faj ba nga wér pelek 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 te amul benn dant bu si nekk.
Kon daal cancer cardiaque yu ñàng yooyu yëpp daal Cheikh da koy faj.
Fii lu hôpital mënul faj dama koy faj Cheikh.
Da koy faj.
Waaw, macha allah daal.
Jeex na. Cheikh da nga yoraat beneen mbir muy tul.
Ok.
Tul. Ñenn ñi ne tul day umaate. Ñenn ñi ne tul yow tul jaasi nga yor wala fetal ak xottu bitel wala paaka, ban xeetu tul nga yor?
Jaaseeg fetal ak xottu butéel ak lanaan nga tudd?
Jaaseeg fetal ak xottu bitel ak fetal xottu bitel ak paaka
Ak paaka it. Daanaka boo tuddee paaka moom tudd nga yeneen yëpp daal.
ak lanset. Waaw lanset nag yooyu yëpp xeetu weñ.
Waaw, mooy yëpp lépp ndabal weñ la daal. Lépp loo xam wàllu weñ la xamante ne dalay day gaañ rek, ndabal weñ daal comme ni ko wolof di waxee. Comprendre nga? Am na xam naa du ñàkk ma defal la benn vidéo nga xamante ni moom lu ne fàng kenn du ko lam-laame daal.
Waaw.
Nga gis tul bi ko xam ne fii la ci salle bi fii la.
Ah kon ñu dem seetaan ko.
Sama chauffeur la, xëy na bëgguma woon di kii vidéo yi sax nit ñi di gis, waaye des fois dafa baax nit ñi di wane preuve daal, macha allah daal.
Mais na jégalu ñu wane ko ñu. Safar nu mu tudd?
Ah non, bëgguma wax turam mais ndax na ne woon na ma bu ko du ko dugal, waaye xëy na bii kanamam feeñut, mais da ngay gis fi mu téye paak nga gis biir bi muy dagg nii, waaw nangam ak xam nga macha allah daal ci wàllu tul ak yooyu daal.
Nu mu tudd ñu dem gis ko. Waaw bul wax ñu seetaan waa ji te ñëw. Waaw kon léegi ñu seetaan ko ñëw ak Tektal TV. Xool ñu xool ko tuuti.
Dama
Dagal tànk bi, tànk yi, tànk yi.
Ku am kuddu doo lakk. Dama am kuddu.
Waaw.
Billaay wallaay, ku am kuddu doo lakk. Damaa feebaroon sax waaye damaa ñëw fii tane.
Dina mbaa dina jàng sango.
Njaaje ah kon daal tul moom ku ñëw moom jërul mu essayé wane nga ko nii.
Waaw, mi ngi noonu Cheikh, lu ne fàng moom xëy na lii walla lazim du ma bëgg sax di ko def ndax parce que jàppee ma ko xam-xam ci man.
Tektal TV.
Billaay man dama dépassé fii.
Mais ba dóorkat yi du la wut si nag ci tul gi yaakaar ko di defi toj toj.
Ah ñoom parce que ñun moom xëy na jaamu Yàlla yëpp lañ fi nekkal, parce que nit ki moom boo yoree xam-xam ñëppay ñëw, jinne dina ñëw, dof dina ñëw, xam nga leneen ak leneen daal, comprendre nga, mi ngi mel ni màggal Tuuba rek ñëppay ñëw, ñiy sàcc ak ñiy ras dem ñëppay ñëw, xam nga macha allah daal.
Ku bon ko ku baax waaw. Lu ne dana ñëw daal waaw. Ñëpp a ñëw. Ñëpp a ñëw. Macha allah.
Waaw.
Kon daal képp ku bëgg tul Cheikh ne tul bi moom nit ki dina ñaq wala mu ñuqi daa dana du set daal.
Waaw, mi ngi noonu ñu jëflante rek incha allah Yàlla baax na.
Jeex na incha allah. Kon booy waa Espagne Cheikh Fall Cheikh ëllëg Cheikh indil leen kii bi bu baax a baax. Cheikh gërëm na la bu baax ci topp topp bu baax a baax yow ñëw kii si bi nu mu tuddati Saliou si bi ak kanaat ak Cheikh.
Saliou Sy bi ak Cheikh Cheikh.
Waaw gërëm na leen bu baax a baax ci toppatoo bi ci Espagne bi miinal ko di ko dugal ci dëkk bi fépp daal foofu ak Cheikh ngeen di jàppale ko bu baax taxawu ko ci côté yëpp. Moom nag gan gu neex a nekkal la parce que léppam day mat du la wékk benn coono day nekk yow tal boppam nekk ci boppam mooy loolu. Bu liggéey ba jotee nag mënu ko fa ñukk dem ak lu ngan nga neex neex ak lu ngeen ko am soxla soxla tubaab bi soxla ko yëpp mu bàyyi ko fi ñëw ci Sénégal gi mu am. Cheikh ñu ñëw ci tamit beneen mbir muy bëñ ku koy kii mën na indi dibi dibi lekkaale bëñ buy metti
Mën na indi, waaw, bu ko neexee mu indi dibi wala gerte caaf.
gerte caaf.
Bëñ buy metti moom da ngay jël garab bi nga comp lu yem def ci kaas, tàng ndoxam tàng jër nga yëngal, nga bàyyi ba mu xaw a nugg, tàngul seddut, Nga xam ñeme nga ko daal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nga guux ko ba guux lu am maanaam, après nga téye ko lokk ko côté bi muy méttee daal, moo xam côté bi wala côté bi.
Waaw.
Comprendre nga téye ko foofu noonu, bàyyi ko fa, bàyyi ko fa ba mat ay une minute, 2 minutes, nga wannaasu ko mu jàll. Li desaat nga defaat noonu. Tàqale ko nga ak bëñ buy metti.
Tàqale ko ak bëñ bi métti.
Mais du tee da ngay continuer garab bi ñu la jox après. Du tee da nga koy continuer daal mu gën a kii daal làbbali daal yokk ci rek dolli ñeex.
Macha Allah. Cheikh, nopp. Yow tubaab bi na ngodd loo ko wax mu def nga ne nopp da nga ci ayit lool. Rasulullah.
Cheikh,
Waaw.
tey tubaab doy mam ngont. Barke alxuraanu karim.
Doy la ngont.
Billahi wallahi wa taalahi.
Kon war nga noo teel konte dem ba Matar Sarr di dem titulaire ci force mu nopp.
Tubaab ak nit ku ñuul ak Am na nag spécial loo xamante ni pour nit ku weex la.
Ku weex la.
Moo xam nasaraaniya.
Nasaraan yi, waaw.
Waaw, loolu xam-xam bu wér te wóor la.
Parce que konte moom xam naa doo ko not sax parce que doo ko nopp sax, yéen a bokk sax.
Loolu def naa ko ba tàyyi. Macha allah, képp koo xam def naa ko ay nit ñoo xam ñu ngi nekk ba bitim réew, macha allah. Xam nga ci ñi liggéeyal.
Waaw.
Amuñu woon déggoo daal ak ñoo xamante ni daal seeni jabar la ak ñoo xamante ni seeni soxna la ñoo yooyu. Xam nga am nañ ci façon yu bari, mais dafa am yoo xamante ni spécial pour noot nit ku weex la moom.
Noot nit ku weex. Parce que ñu jaawale tam noot ak nopp ba léegi wute na.
Naar beeg. Waaw, comprendre nga. Noob bi am na yoo xamante boo làqee ne la da ngay gis ay butéel yu bari yoo ci ruq bi yoo xamante ni ay meew moo fa nekk, meew mu way.
Butéel yu bari, Meew mu way.
Loo xam dama koy bind jël turu nit ki ak yooyu. Bind xaati meex kii génne li may génne def ko ca. Bàyyi ko fa benn ñaari fan rek. Bu fekkee ku jigéen ki nga am problème, ku góor ki yaa ñëw di sàkku si muy sa jabar, sa jabar dina la woo téléphone bu fekkee nekkoo leen. Ki ma ko mujjee defal xëy na bëgguma wax turam ak yooyu wala yooyu sax.
Waaw, école waaw, boobu dafa sensible.
Waaye allahu akbar. C'est xam-xam dafa am te làmbatuwuñ li ñuy def.
Dégg ngeen ko daal.
Am na ñoo xamante ndeysaan ñi ngi sëy ak seen soxna, ñi di sëy ak seen borom kër, ñu nekk ak ñoom fekk sëy bi àndut, baaxul, seen raw xaan juboowul. Billahi wallahi wa taala, fekk ndeysaan ba ñuy seet sëy ba si yenn sëriñ yi neneen leen baax na.
Waaw.
Te sëy ba baaxut, ànduñu.
Ne leen baax Baaxut.
Parce que gars yi des fois dañuy jënd xam-xam ci marché bi rek.
Den jënd xam
Dem jënd ay téere seet ci marché, fekk téere yi ñuy jaay ci marché bi seet yooyu wérut.
Wéru.
Xam-xam dëgg-dëgg doo ko fekk ci marché.
Du yëpp wér.
Xam-xam dafa am jëfi baatin dafa am. Te xam-xam ñuy joxe ci internet bi di maye, billahi wala dañuy lor gars yi.
Dafa am Ah, sëriñ si lépp nekk ci TikTok bi joxe nii.
Am na ñi ngi maye lu bari, mais 99,9% bi wérut.
Kon ngeen bàyyi xel na sëriñu TikTok yi def live.
Moo xam. Waaw.
Naan leen def leen lii sarax bi ak may nan leen xam-xam bi, boo ko defee léeg-léeg boo tëjoo yaa tëj sa bopp te kenn mun laa tijj. Kon ngeen bàyyi xam-xam ka la ko jox da ngay wéet ak moom mu jox la nga am ci ndigal, moom it mu am ci ndigal mu yéene la ko mu ànd ak barke.
Am na si Cheikh koo xamante ni Thiès la dëkk.
Waaw.
Xëy na kenn ku si ki may liggéeyal moom muudu xam na bu baax, xaritam la woon. Déggoon affaire wird ci internet bi, mu def ko rek, billahi mu départ.
Waaw. Départ, dégg ngeen ko.
Wallahi lazim mu départ.
Waaw, man nag du sëriñu TikTok yi du ñëpp laa invité fii moom balaa nga fee kii il faut nga wax lu leer.
Waaw.
Teg lu leer. Taman nag soxla ma sax ngay man na ni li nga mën ngay wax, loo mënul nga dem. Waaw, mais topp TikTok bi di bëgg lu yomb, léegi wax dafa yomb de, fu muy waxee dafa yomb, moo tax tegtal du ku ne fii toog di kii dinañ segg bu baax ñi fi toog ak ni fi toogee bu baax. Ku ci def résultat continue, ku ci deful résultat nag ma ñaan Yàlla ñu jéggante ci jàmm ci yeneen anam. Ah, Cheikh Konté, léegi da ngay ñëw ci tamit wàllum yokk awra sa domaine carrément. Te produit yi fi nekk, même boo fi nekkee boo fi nekkul yëpp mi ngi aslem. Yokk awra.
Waaw Cheikh, balaa maa ñëw si yokk awra bi.
Waaw.
Ndeysaan, comme damay def benn parenthèse pour ci diggante jëkkër ak jabar yi nga xamante ni déggoowuñ. Dëgg la, diggante du ñàkk sax déggoo des fois, mais am na ñoo xam dafa jéggi dayoo.
Dafa jéggi dayoo.
Am ñoo xamante ni moom la Yàlla xam doy na, parce que sëy yooyu maam dafa àndut.
Dafa àndul.
Des fois nga sëy boo xam dañ takk nañ ko ba pare, wala des fois sax duñ am njaboot. Fekk ndeysaan diggante moo baaxul, raf xaane mosuñu ànd. Des fois ma seetal nit wala la nga si xool la ko nekk sa bi yaa àndut. Bu dee ku góor ki moom des fois moo xool bu fekkee dafa tombé ci buntu yooya. Comprendre bu ñu ko xoolee bu fekk dañ naan la àndut.
Àndul.
Bu fekkee ànd dañuy teg la ci code naa wax la nangam ak nangam. Si wàllu seet la daal. Si seetu diggante góor ak jigéen. Si wàllu sëy Yàlla daf ñu ko may lool te buñ la si waxtu deñ. Wallahi lazim am na si ñoo xamante ni maa tax ñu takk soxna ndax loolu. Barke alquran, wallahi bu fekkee li ma amut Yàlla bu ma waxtu bi raw, wallahi lazim.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Goo may waxee tappale, goo ma waxee tappale yooyu quoi, nekkuma ci yooyu. Barke alquran ñu bari ñoo xam ne takk nañ jabar maa leen teg ci code.
Waaw.
Ñu jox ma ay turu jigéen ma xool ko seetal leen li si xaaral leen ne leen kii baax na nangam ak nangam, seeni bagage méngoo na. Yàggul dara boo xamante
ba am na jigéen ñu la jox turu góor tamit ne xool ma kii ba xam ànd nan.
Waaw, am na ay jigéen ñoo xam dañ ma def loolu. Ma leen di xoolal.
Waaw, parce que Fayda di wër di ñoom kese.
Waaw, loolu am na. Loolu am na, loolu am na ñoo xam ñoo ko def.
Importance.
Comprendre nga, am ñoo xamante ni maa tax ñu takk solo maa leen teg ci code. Su ma gisee ndeysaan diggante bi nekk Muxtaar mu baax lool. Ndeysaan dama lay wax ndeysaan ba su ma la mën a jox alal pour nga takk ko sax nga koy takk, parce que damay xam maanaam wërsëg bi nekk seen diggante bu fekkee dafa tombé si yooyu.
Seen digg doo bëgg mu yàqu daal.
Parce que da ngay gis des fois booy xool ak ay nit, da ngay gis kii day nekk ci bunt bu bon, kii bu baax, kii nii lay taxawee, kee ne la, kee ne la, kee ne. Bu mu gisee bu fekkee dafa baax lool, Muxtaar boo xam dafa greatest bu baax bi la, macha allah, xam nga.
Waaw. Masal
Te jigéen tamit am ñoo xamante ni ndeysaan, allahu akbar, jigéen mooy lépp si àdduna.
mooy lépp.
Àdduna lépp loo xamante ni góor am na ko ci jigéen la kii.
Ci jóge
Exemple nga am jabar nga takk ko rek, exemple tëju, wala nga am jabar nga takk ko rek commencé tijju.
tijjee ko.
Am na ñoo xamante ni si relation kese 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 Yàlla daf leen tijji.
Doo leen tijji.
Góor bi sax nga nekk góor nga am wërsëg, comprendre loolu nag sëriñ ñëpp xamuñu ko. Man naa man kese ko xam, barke Alxuraan.
Waaw.
Du question tagg sama bopp. Am na ñu ma xam-xam, am na ñu ma xam-xam 100 000 yoon nag.
Ah, yow kese.
Waaye xëy na loolu ma xam na ñoom Yàlla xamalul leen ko.
Xamul leen ko.
Yàlla moo ma ko dimbalee, macha allah, comprendre nga?
Moo la ko dimbale.
Am ñu góor ñoo xamante boo nekk ñoom,
Mais li nga xam du penalty, da nga ne yow kese ko xam.
waaw, xam nga am naa man kese mën naa xam dara, Yàlla rek may ma ko man kese, comprendre nga?
Waaw. Ah.
Loolu mën na nekk. Am ñeneen ñoo xamante ñoom am nañ xam-xam boo xamante ñoom rek ñoo ko xam, comprendre nga?
Ñoo ko xam ak koy comprendre. Mais bii moom yow kese la.
Waaw kay, comprendre nga mu expliqué.
Jeex na.
Am na góor ñoo xamante boo nekkoon ak ñoom Yàlla day tijji seeni mbir, yow ko jigéen ki, comprendre nga? Moo xam ngeen xam ko, moo xam xamu leen ko.
Ñun xam leen.
Am jigéen ñoo xamante boo leen nekkoon rek commencé nekk ay kii rek, Yàlla commencé tijji seen diggante. Moo xam am ñoo xam ne ndeysaan des fois ñu am jigéen ju baax si wàllu baatin nag laay wax, doo ko xam ba sàgganee ko.
Ci wàllum baatin ba sàggane ko.
Waaye li si nekk dafa bari ci loo xam naa buñ ko kiiyee képp koy,
Comme mi mel ni exemple nga am jigéen boo xam dafa mën a ñaan rek, mais lu mu lay ñaan day fekk nga am ko. Ak jigéen boo xam ne dafa xam xeet boobu.
waaw, képp koo xamante ni daal booy takk soxna wala buñ lay takk, xoolal diggante ba xam baax na wala am ñoo xam ñi ngi am alal bu dul jeex, takk jigéen boo xamante duñ defal ko jigéen ki dara, wala duñ juboo sax wala nangam ak nangam. Xam nga li si nekk dafa bari daal, xam naa.
Mais foofu tamit fi problème bi nekk, gars yi bu ñuy bëggante dañuy bàyyi ba mbëggeelu ànd ak dab leen ñu dem seetlu ci sëriñ. Bu ko def sëriñ bu ne leen àndul seen noonu la ñuy doon. Sëriñ ku leen wax lu leen neex rek lan soxla.
Te sëriñ daanaka koo dem man nga dem si bañ naan baax na baax am ñoo xamante ne duñ ko sax xool, dañ naan la baax na, fekk ndeysaan amuñu yitte doomu aadama yi.
Baax ndeysaan
Da nga leen jox xaalis rek ñu la ah baax na kat pour dalal sa xel rek, te fekk yoon ndeysaan baaxut.
dégg baaxul.
Te ñun yitte doomu aadama daf ñoo jaral lu nekk, lu nekk daf ñu koo jaral, wax dëgg Yàlla.
Da ngay wax sa aqulaay taala ko. Jërëjëf Cheikh pro borom produit yu baax yi. Léegi kii nag yokk awra laay ñëwaat sa domaine nga xam ne ko waaw.
Waaw, yokk awra lu am la, am na ñu ne amut. Ndeysaan des fois nit ñi di ko wax, loolu yàgg naa koo jaay, di ko liggéey, di ko yónnee fépp ci àdduna bi, ci Sénégal ak Mauritanie.
Crème fesse waaw, crème ci àdduna. Waxaale ko ci anglais tuuti, da ngay ne da nga yokk awra, wax ko ci anglais.
Téema kii rek pour tënk rek pour bañ émission bi.
Dëgg waxtu bee dem, waaw jeex na.
Waaye di nuyu, hi to everybody, hi to every customers from around the world. Is your guy Cheikh, aka the man with the good products. Shout out to all my people watching the video right now. Shout out to all my customers. Shout out to you, Cheikh Talif.
Yes, c'est Tektal TV.
Shout out to all your teams, Tektal teams. Shout out to all my people.
Tektal TV. Yes.
Xam nga mi ngi noonu. Xam nga affaire yi sant Yàlla daal.
Ok, rasul
Yokk awra lu am la,
te looy def la di ci am ndam.
te lu wér te wóor la. Dañ koy liggéey ci karité ak ay garabu cosaan ak ay jat yu muy àndal.
Ak i jat.
Nit ki di ko utiliser matin, midi, soir, di gis ay résultats ci une semaine bi. Am na ñoo xamante ñi ngi bëgg a yokk.
Kon daal jigéen ñi jote ci TikTok bi ci bagage yeeg yooyu boo ñoom terrain bi wuute na daal, bii dafa laaj jat ak yooyu pour ngeen xam ne produit yi wuute na.
Waaw kay, li ñu bari ñu ñuy copier ci loolu. Walla ñi toog dinañ yokk awra nangam ak nangam. Ma témoignage bi ma si mujjee am rek yàggut moo tax. Te xëy na ki ma ko kiyal dafa am traçabilité, mi ngi nekk ba France.
Waaw, non ay code la, ay code la, bii sutura la moo tax waaw.
Su ma neexee mën naa jox audio bi nga teg ko.
Non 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 non
Non, des fois teg xëy na mën nga masquer kii bi.
ay code la, bii kii la sutura bi. Waaw, parce que bu doon ay ñëw hémorroïde ak yooyu mën nañu ko wax, mais bii waa yaa ma gën a xam yokk awra.
Ñun moom moo ngi noonu daal. Waaw, xam nga témoignage moom bari na si man. Boo duggee sama Instagram, sama compte yi nga xam ne moom la ñuy dugal témoignage yu bari yi, nga def Cheikh Produit l'officiel si Instagram bi, Cheikh Produit l'officiel, témoignage yi xaajul jeexut.
Non, yokk awra crème faciale moom am nga comme neex ñëw jënd ko tappi affaire bi ñëw du ëbbu ko ba am àgg directement.
Waaw, bu dee yokk awra am na fi, macha allah, pour góor ñi nga xamante dañoo bëgg seen yokk seen cër. Xam nga mi ngi noonu, parce que ku nekk ak feebar bi la Yàlla teg. Am na ñoo xamante ni loolu tax na takkuñu soxna, am na ñoo xamante ni loolu tax na seen jabar bàyyi leen. Xam nga, te Yàlla dimbal na ma ñu koy liggéey te yàgg nañ koo liggéey, du tey, macha allah, moo tax ñu macha allah daal.
Da nga yor tamit bu jëm ci jigéen ñi bu tudd xatal xatal.
Waaw, bu dee xatal ak crème fesse yëpp am na fi, macha allah. Xatal maanaam mooy resserrer vagin, vagina tightening. Ñi nga xamante ni seen dañoo am ay doom wala ñoo xam dañoo am doom seen kanam yaatu, am nañ ci garab cosaan yoo xamante ni ko liggéeyee carte, moom it dañ ko utiliser di ko def ay bul di ko dugal seen kanam, mooy dem ba tëj la ba booy seeg sa borom kër nga mën a yëg bànneex ak yooyu, macha allah daal. Loolu xatal la pour ñi nga xam ne dañoo yaatu daal, pour ñu utiliser ko. Loolu daal ci gàttal, te lu naturel la.
Am na ñu di bànneex tamit ñu jiñ koy rab tamit boobu lépp da nga ko lijjanti.
Waaw, loolu it rab dina ko defit, rab dina ko defit, waaw, rab dina ko defit. Mais luñ ci mënti doon ku ko loolu tamit ku mu dal it boo ñu woowee incha allah rek ñu laaj la wala ñu xoolal la tamit xam lan mooy sabab bi daal, macha allah.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bi. Kuy tiit guddi nag soit muy xale wala crème fraîche bi ah.
Bu dee crème fesse bi it Mooy liy maye fes ak hanche pour jigéen.
Jigéen. Ans, waaw.
Ñi nga xamante ne ni dañoo bëgg forme, ñi nga xamante jarut sax ngeen dem ci réewu naar yi wala tubaab yi di fay ay millions pour am ay forme, pour am ay sein, ween, xam nga, wala ay wang, hips, yooyu jaru ko.
Poto corner. Di opéré rek di kii jël waaw.
Produit bi day maye fes ak hanche ak sein te lu naturel la.
Lii ko am ween yu mag bëgg ko tuutal man nekk yow.
Karité non, boobu aw ma ko, dëgg Yàlla, boobu moom aw ma ko.
Ah, yow yokk ko ween rek man.
Te lu naturel la, yokk bi jéggiwut dayo, lu naturel la, nekkul lu lay funki wala yooyu, lu naturel la.
Lu naturel. Lu naturel.
Yàgg naa koo jaay, musuma ci am problème, aw ma ci convocation, réew mu ma neex dem, aw ma fenn sens interdit fenn, macha allah.
Réew mu la neex, macha allah, macha allah, macha allah.
Xam-xam Yàllaa koy maye. Tubaab bi dañ koy def, ñu def ay ñu dem ngay def ay chirurgie, ñi ngay fay ay millions foofu. Yàlla dimbali ma am xam-xam boobu ci xam-xamu cosaan te ngay utiliser gis ay résultat.
Yow
Crème fesse képp ku ko bëgg.
yow crème fa fes boo ko defalee nit ba mu xas ko am ba mu jàpp ba gis boppam, amul fu mu toll mu mën a deñaat ay stress yooyu mënu ko wàccewaat.
Non, stress mënu ko wàccuwaat. Xanaa nit ki feebar yi, exemple, xam nga nit ki des fois même boo ci sa crème fesse sax da ngay am na dañ Yàlla jamono moo leen jàpp ñu am feebar, feebar metti xalaat ba jeex ak yooyu, exemple daal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yooyu tamit day dal doomu aadama yi, comprendre nga, loolu day dal doomu aadama yi. Mais bu fekkee loolu moo dal tamit mën nga perte poids wàññeeku, mais bu fekkee loolu dara dalu si moom, macha allah, ilaa yawmi diin dalay topp.
Dala topp.
Tellu nag amul benn danger nag si àdduna.
Mais crème fesse bi amul arrêt, nit ki toll foo xam ne que dana ah mi ngi ëpp nag mu bàyyi wala moom lay neex rek.
Non, loolu moom am ñoo xamante ne benn pot bu ñu ko jëndee balaa moo jeex ñu arrêté ko.
Waaw. Ñu arrêté ko.
Am na ñoo xamante benn pot dañ koy jëlee ba mu jeex tàkk. Am nañ ba am ñoo xam ndax dañuy jënd jëndaat.
Jënd jëndaat.
Waaw, ku nekk ak li nga am ñoo bu ñu utilisé benn pot balaa moo xaaj sax ñu arrêté.
Mais bu fees bi ak anse bi yëpp benn bi la.
Donc si doomu aadama yi la dépendre rek. Benn bi la, macha allah. Waaw, fes ak anse bi benn la ak ween bi benn la, produit naturel la, mooy maye wang ak hips, macha allah.
Nit ki koy diw fu ko neex. Kon mën na dégg daal jigéen ñu wow ñi yëpp mën na dakk.
Am nañ tamit boo xamante ni poudre naturel la, boo xamante ni pour jigéen ñi xamante ni dañu am doom daa di jeex, nga xamante ni loolu dañ koy ruy boole ak meew di ko utiliser matin, midi, soir.
Dana am doom daal di jeex.
Boole bu dee bëccëg gi ak suba gi meew kese lañ ko boole tàngal ko ak yooyu, boole ko ak sunguf si. Bu dee guddi ñu laax ko boole ko ak ruy wala kii ak meew utiliser ko, moo leen di fees loo pour jigéen ñi xamante dañoo am doom ak yooyu.
Kon dégg ngeen ko.
Loolu prise de poids bi la, prise de poids la, gain weight.
Jigéen ñi am doom jeex ñu jàpp ne sëy ba neexul ak yooyu. Borom biir yu rëy yi nag bëgg a jeex genre paale Sàmb geeg yooyu.
Waaw, bu dee biir bu rëy, ndeysaan moom it
Mais est-ce que moo amaat biir bu rëy à part paale Rasool ak docteur Wade? Waaw, ñoo amaat borom biir yu rëy.
biir bu rëy am na fi.
Mux amul biir, waaw.
Produit naturel la, danger wut, wexut, dawul biir, wexul, dawut biir.
Abdou Khadir mooy am biir parfois, basketteur. Taxaw, waaw, dawul biir.
Képp koo xamante ne da nga am biir bu rëy, flatomie la, da nga koy utiliser, def ko sa ndoxu naanukaay di ko utiliser, mooy wàññi sa biir ba mu plat. Am na si ñoo xamante xëy na sax loolu beneen affaire la, waaye jërut kii quoi.
Beneen
Waaye képp koo xamante da nga am biir bu rëy rek te mu naturel, moo xam hémorroïde wala colopathie defuloo ko, incha boobu si man doon sax, bu fekkee colopathie am ñoo dañoo am hémorroïde muy wal seen biir, comprendre nga, muy wal seen biir, seen biir def air, muy gonflé ak yooyu, xam nga, fekk hémorroïde interne lañ am ak yooyu, colopathie ko sabab.
waaw.
Mais bu dee beneen pàcc bi moom lu mu ci mënti demee, ñi nga xamante dañuy dem sax ñiy dem di wàññi seen graisse yi ndax biir bu rëy ak yooyu, xam nga, jaru ko. Garab yaa ngi fi yoo xamante boo ko utiliser am ventre plat, macha allah. Te waa kuy tiit guddi, muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen, li may liggéey si am na sungu soo xamante ni bépp kër sëriñ boo dem fekk ko fa, xamal ni kooku mënul faj rab.
Kuy tiit nag guddi gi muy xale ak mag yëpp. Ah, su nga fi ni mu mel.
Wallahi la nga mënul sax faj, waxuma la rab, mais faj sax mënu ko.
Ah,
Bëgguma ko waxee parce que secret la, sama secret la.
non, kër sëriñ boo dem fekk ko fa rek xamal ne kooku moom
Kër sëriñ boo dem fekk ko fa, xamal ni kooku mënul faj.
mënul faj.
Billahi wallahi wa taalaahi, billahi wallahi wa taalaahi, bépp sëriñ boo dem sunguf si may xëy na du ma wax tur bi.
Yaa ko boobu daal ci seytaane la jëm. Ah,
Loolu lu baree bari kay, waxuma la seytaane, waxuma la allahu akbar, xam-xam dafa am.
boobu moom il faut ma xàmmee ko, moom dafa yokk sama liggéey boobu pour
Loolu Cheikh, xam-xam dafa am, wallahi lazim.
macha Allah.
Loolu kuy tiit guddi, nee naa la sax am na ku ma si fajoon, borom goitre, borom enzyme bi, moom it da doon tiit guddi si jamono yooyu, mu amoon enzyme bu metti ak di tiit guddi, ma jox ko garabu enzyme mu mocc enzyme bi ba mu sant Yàlla si 2 fan xaw ma 3.
Waaw waaw. Macha Allah.
Ba pare da doon tiit guddi it, ma jox ko ne ko da nga koy def sa yaram booy tëdd rek, balaa ngaa tëdd quoi, nga diw ko nii.
Waaw,
Ba si keneen ku nekk sama yoonu Gàmbi am na ku ma si faj koo xamante ni tamit kooku noonu tamit noonu la dan, billaay daawul nelaw ndax daraan tiit wala muy toog day taal làmp yi.
ok.
Xam nga Yàlla moo fi bàyyi fii, li fi nekk bari na trop.
Macha Allah. Borom loxo nag ak bëy ak borom bopp xet boobu ñu naan borom yooyu.
Borom waa borom bopp mooy ñi nga xamante ne des fois seen bëñ day metti lool, ñu dindi bëñ bi mu tuxu si beneen bëñ, ñu yaakaar ne bëñ bi la, ñu dindiwaat bëñ boobu muy tuxu di tuxu di tuxu. Loolu mooy borom bopp.
Kooku moom borom bopp
Xam nga rek, mais luñ ci mën doon dañ lay faj ba nga wér, macha allah daal, dañ koy jat jox lay garab nga utiliser ko gis ay résultats.
da koy. Léegi wàllum ngóor tamit, ku góor bu gaaw a dàgg, gaaw a yegg, xam dañoo wax ci yokk awraag yooyu rek, mooy waxu góor bu gaaw a yegg ak yooyu ak ku béggu ci wàllum se yooyu yëpp.
Waaw, góor buy gaaw a yegg, man li ma la jox da lay faj ba nga wér pelek. Góor bu dul jógal, ñi nga xamante ni seen awra du jóg, dama koy faj ba mu wér.
Waaw, du jóg.
Ñi nga xamante ni seen awra balaa moo jóg day yàgg, dama koy faj ba mu wér.
Day yàgg, mooy série SFE rek, entraîneur bi gëmu leen quoi.
Ñi nga xamante ni seen awra bu jugee Ba pare day wàccaat. Dama koy faj ba mu wér. Ñi nga xamante ne ni dañuy gaaw a àgg, dama koy faj ba mu wér.
Ak ñi mi-temps taw reprendre.
Ñi nga xamante ne buñ sëyee benn yoon ba pare duñ mën a sëyaat beneen yoon, dama koy faj ba mu wér.
Yëpp da nga ko lijjanti. Jeex ku tële.
Maanaam ku tële dama koy faj, Seex. Nit ku tële ba mënoo dara, dama koy faj ci néegu sëy. Ku tële nag laa la, impuissance sexuelle, dama lay faj ba mu ak foo mënti dem si kër àdduna ak foo mënti dem.
Jeex na ku tële. Dina ko.
Faj naa si koo xamante ni billahi wallahi wa taalaahi, kooku 2012 xaw ma 2013 la amoon feebar boobu, barki alquran. Jabar ji moo muñ ndeysaan, gore lool, toog di ko sëyal. Ñu bari dañoo naroon tas sëy bi. Magam bu nekk Italie, xëy na la mas naa ko Italie, mën naa la koo wax si benn émission.
Mos nga ko waxoon, waaw.
Man góob ma tapale góob ne mën naa tegal audio ba la neexee.
Wax nga ko.
Comprendre nga?
Waaw.
Magam jógee na Italie yóbbu ko fépp si Sénégal, si ay sëriñ bu sëriñ ba si Dakar gi gisul résultat. Billahi ndeysaan, waaye xale bu jigéen da ko bëgg lool.
Ndeysaan.
Ma génneloon ko ay saraxam, jox ko garab mu suuru, jox ko garab mu utiliser mu naan.
Mun naa mu dégg jàmm.
Billahi wallahi wa taalahi, matut 2 semaines wala boog 2 semaines la toog daal woom. Xam na nag utiliser ko bu yàgg ba kii gis ay résultat, mais xam naa peut-être da doon xool lu gën a ba xam kii na. Mais ay 2 semaines yooyu la ma sant gërëm ma.
Tey waaw.
Te billahi wallahi wa taala si la jël soxna si jour boobu te mënul woon si soxna si dara. Te depuis 2012 xaw ma 2013 ba ren jii.
Ndeysaan.
Waaw, barki alxuraan.
Yàlla na Yàlla bar moo tax da ngay seen kuy xool suñu émission yi di critiquer rek xoo fekk xamoo lu ñu liggéey ci société bi di toog rek ñun ñu ngi jariñ loo xam ne xamuñu ko de.
Sant Yàlla. Cheikh, Xam-xam nekkul ci ay yëre yu rëy, nekkul ci ay mbaxana, nekkul ci ay yëre yu rëy. Man mën naa sol sama yëre Sénégal wala chemise sax di la jox garab nga gis ay résultat, di faj nga gis ay résultat.
Di faj. Macha Allah. Léegi waxtu benn def cat nag cat noo def ak moom ban nga ko formaté ba mu deñ.
Xam-xam si bopp lay nekk. Cat ak loolu du problème. Ku cat jàpp ak am na ñoo xam cat moo leen téye, ñu foog dañ leen a liggéey, fekk liggéey cat rek moo yàq seen àdduna.
Cat.
Am na ñoo xamante rab moo leen téye, ñu foog dañ leen a cat moo leen jàppal, dañ leen a liggéey. Moo tax sëriñ ñu bari ràññewuñ loolu, mënuñoo seet moo tax. Waaye Yàlla dimbali nañu ci loolu, si seet listixaar, si ilmul xuruuf, ilmul adat.
Bu ñu seet moom.
Nee naa nit ku nekk dafa am tur ak sant. Bi nga juddoo sa yaay daf la tuddee, sa yaay dafa am tur ak sant. Bi nga juddoo sa papa tuddee la tur ak sant. Tur yooyu dafa am ay rawxaan. Ba soo tuddoon exemple Cheikh, nga génn si mbedd bi ñu la Cheikh ya, da ngay gestu.
Da ngay gër.
Bu fekkee da nga tudd Cheikh, ñuy woowee la Moodu, doo gestu, parce que tuddoo Moodu, Cheikh nga tudd. Léegi tur yooyu dafa am ay rawaan. Boo bëggoon liggéey nit ki mu jàpp, sa tur yooyu ngay jaar ak santam ak tur yaam bu ko jaree.
Jeex na.
Bu fekkee da nga bëggoon def leneen nit ki def ko lu bon wala lu baax, si tur yi ngay jaar. Bu fekkee da nga bëggoon xam li nekk si yow te waxoo ma ko, damay xam nangam ak nangam, nangam ak nangam. Xam nga bu fekkoon allahu akbar, Cheikh, xam-xam dafa am.
Jeex na waxtu benn dat ba billaay bac ak BFM tamit ak concours ak yëpp ENAM gendarme yëpp da nga koy lijjanti.
Billahi wallahi taala. Concours bagak BFM, ku def concours pour
Douane nag waaw.
am permis wala wàllu këyit pour genre concours, xam nga, wala ngay xam nga ku bëgg ay këyit ak lum ci manti demee, wala ku bëgg liggéey mënoo koo am, nga war liggéey bay bëgg a dee mënoo koo am, xam nga, kuy def concours ak bac ak lu mu mënti demee, xam nga, ak lu baree bari, macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Ak nekk bitim réew bëgg kayit ak xeet yooyu. Macha Allah yàgg bi te
Xam nga xëy na affaire yi bari na lool, waaye xëy na liñ naan kulim juum, déedéet, kulim da nga dut juum, mais da nga dut matal.
da nga dul matal.
Xëy na matalu ma li ma waroon wax lépp, waaye dañoo tënk yenn yi rek.
Mais jeex na dina ñëwaat ak Tektal TV incha allah.
En tout cas daal, képp koo xamante da nga feebar, mënoo comprendre sa bopp, nga dem hôpital wéroo, nga dem si sëriñ wéroo, nga dem foo mënti dem wéroo, boo ñëwee incha allah di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax si kàttanu Yàlla. Ma loolu Yàlla may na ma ko, sant Yàlla, parce que ñun bokkaale wuñu Yàlla, du ñu tappale, du ñu naxaate, du ñu fen, du ñu wax lu ñu gëmul.
Macha doo dóor kat macha allah ok.
Macha allah daal, képp koo xam ne tànk yu metti moo la jàpp, boo ñëwee ñu faj la ba nga wér. Boo mënul dox, AVC ak nga paralysé ak ngay crise ak ba ci ku bëgg wàllu kaaraange, ndomba kaaraange, ndombali moo nekk nii, ndomba loolu bëgguma sëriñ di ko pirater parce que dama bëggoon a sax wax kii la yooyu, waaye ndomba kaaraange bii moo nekk nii, moo am mosoy xonq yi ak petaaw yi ak ñaari gaw yi.
Waaw. Ak cité ndombo kaaraange ndomba yi nekk nii. Ah ila bii moom daa mel deru gaynde la de wala ah bii da ko voilà. Waaw. Petaaw yi ñaari gaw yi jeex na.
Lii boo ko kiiyee tënga doomu aadama.
Tëgg
Am na si yeneen yoo xam te dañ koy liggéey, am juróom-ñaari gaw la, dañ koy liggéeyee tisi muuma ak tisi ku mënul wax, maanaam pardon mooy muuma.
tiiti muuma ku mënul wax mooy muuma ba léegi muuma ak tëx.
Am ñoo xamante ne xëy na waaw, muuma moo tëx ak lépp la boole, ak koo xamante ni ku génn àdduna la, koo xamante dafa gaañu daal, cangaay li ñu dagg si tisi si perkaal bi, ak koo xamante ne ni gumba la, silmaxa.
Waaw. Ku génn àdduna ku dëddu. Gumba silmaxa
Ñett yooyu lañu jël. Koo xamante ni yow tënga ku mënul, maanaam nit mënul si yow dara, ku mënul wax, mënul gis, mënul ci moom, mënoo yow mi génn àdduna ñu rafetal ko, mënoo sa bopp dara ci loolu.
mun ci yow daal.
Te xam-xam ci alxuraan lañ koy liggéey loolu, te nekkul lu bon, kaaraange total la.
Masha Allah.
Xam nga macha allah daal, wax dëgg Yàlla, xam-xam baa ngi fi, kaaraange, protection, lépp a ngi fi daal, macha allah.
Kaaraange total. Ah gàdda.
Ci wàllu bayre ubbiku, nit ku lu mu umu umu mën na laa tijji ci ay sunguf yu wér te wóor.
Jeex na ko.
Nga yor ay ngelaw seytaane, dañ lay tijji, dañ lay faj. Lii ngelaw si bu dee ngelaw seytaane, lii la ñuy jël, deru mbaam la, mbaam mu dee, mbaam sof, am sunguf yu ñuy jël, ay sunguf yu bari, ay garab yu dee lañ koy liggéeyee loolu, garab yu dee yu bari.
Kii kan la? Deru mbaam ok. Te yow li yenn sëriñ si def naan da ngay wuti nangam yow li loo koy wut loo day fekk am nga ko pare.
Man Cheikh fii, man lépp laa kiy teg, Bu fekkee man li ma am dafa jeex sax, damaa xam ne utal sama bopp ci àll bi.
Jeex
Man xam-xam daf ma jaral damay taal sama to dugg ci àll bi, Seex. Billahi wallahi wa taala, xam nga.
jeex na, waaw. Bokkul ak sëriñ si jënd garab de wala ñu indi leen ko.
Waaw, xam nga ñun xam-xam dañoo xam garab.
Jeex.
Am na garab yi la xëy na sax beneen yoon dinañ ci dugg parce que garab rek bu ñu la si tënkuloon garab bi nangam li nangam nangam, xam nga yooyu yeneen xam-xam la.
Mais beneen yoon waxtu benn tam ba tax non dinañ yaatal, non dinañ incha allah bu soobee koy sant ak gërëm soxna si madame Konté.
Te Yàlla mën nañu xam-xam moo xam nit ki am ndoxu siti dañ koy faj. Ndoxu siti bi muy tàngal sa yaram, xam nga, wala noo sa wey di ñuul, nga am sa yaram bi di xasan, nga am ndoxu siti, tànk yi xar, ndoxu siti jàpp la ak at yu mën a def yow dañ lay faj ba nga wér pëlëg si ndoxum siti.
Tànk yi xar.
Nga am hémorroïde tamit dañ lay faj ba nga wér pëlëg, nga am bopp bi metti, biir bi metti, feebar bu la mën a dal nga dem hôpital wér, boo ñëwee ñu faj la.
Macha allah, macha allah.
Mas tànk yi metteeg yokk awra, crème fesse, ventre plat, xam nga yépp mi ngi fii macha allah. Xëy na liñ naan ku lim ju waaye ku lim doo jum waaye da nga dut matal.
Da nga dul matal, macha allah.
Mi ngi noonu daal, feebar yi bari na wax dëgg Yàlla.
Koy sant ak gërëm.
Waaw, mi ngi noonu daal, ku yor rab sax dañ koy faj ba mu wér, ñu génne la say sarax ak yooyu nangam ak nangam, xam nga, tension, prostate, asthme, ku paralysé, xam nga mi ngi noonu daal, ngelaw seytaane, colopathie, xam nga macha allah daal dafa bari. Ba kuy yu xel sax Seex, kuy yu xel ñi nga xam dañ naan comme noonu, nga xam dañ ko def feebar, xam ne day ànd ak seytaane.
Ku yu xel. Yu xel.
Loolu bu ñu defee li ñu def jox la ndox nga naan, da ngay toog 5 minutes doo wax, boo ko naan ba pare après 5 minutes ba la neexee nga wax, li des nga continuer di ko utiliser. Yu xel moom pare nga ci àdduna.
Macha pare nga ca.
Lu hôpital mënul faj dañ koy faj Seex, wala moom macha allah Yàlla dimbali nañu si daal macha allah daal.
Macha allah, kontaan
Affaire yi xam nga mi ngi noonu, bayre njaay ak lépp mi ngi fi. Xam nga képp kuy jaay nga bëgg bayre njaay, bëgg bayre, xam nga bayre am na ñoo xam bayre su ma la ko defaloon sax yenn yi bu dul bayre njaay nga bëgg bayre sa bopp, sunguf su ma la joxoon sunguf nga sangoo ko, képp ku la gëj a woo daf lay woo téléphone.
mi ngi ci biir ak bayra nit ak. Waaw.
Ñi nga gëj a dégg depuis 2080 nangam dañ lay woo téléphone, wala lazim.
Jeex na, macha allah.
Xale bu dee góor la nga sangoo ko, bu dee bayre bi, bu dee góor nga sangoo ko, jigéen ñi ñooy njëkk a manifesté wu ci yow.
Ñu njëkk a manifester.
Te ñi nga gëj a dégg ñëpp ñoo lay woo. Mayoon naa ko benn sëriñ mu ne ma ñamam ameroon ba yëpp dañ ma fay, wala lazim la ma ko waxee, billah te sëriñ la.
Ne sëriñ la barke Rasul ngay xamante ne ah barke Rasul Cheikh Konté borom produit yu baax yi.
Xam nga gaa yu bari fii la ñuy ñëw di kii quoi, xam nga. Beneen it Seex ma yokk si rek, kuy fiire jabaram, kuy fiire jabaram maanaam nga bëgg tukki te wóolu sa jabar, wala xam ne am ñoo ndeysaan, am na xale jigéen ndeysaan des fois dafa am lu leen rab moo leen kii ba ñuy ndeysaan dañuy am borom kër ba pare di taxawal feneen.
Waaw. Kuy fiire jabaram wóoluwul jabaram, waaw. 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 Di jàdd.
Am ñoo xam ne tayuñu ko, am ñoo xam ne tayeef la, waaye nga am sa jabar ak koo mënti doon wóolu woo ko ngay tukki, am na loo xam su ma la ko bindalee nga def ko sa sàkkara sëy ak moom, keneen ku ko tiim moom leneen la ñuy waxati.
Waaw.
Yow nag boo ko bëggee sëyaat ak moom nag dama am lu ma la bind jox la nga raxas ko ba pare doog a kii mu après dara du la arrivé.
Day wàcc. D'accord.
Loolu xam-xam yaa ngi fi Seex, fii xam-xam yu wér te wër la.
Mais ba wutal nga góor tamit, góor bu bëggee mooy tamit jigéen bi bu wóoluwul jëkkëram parité ah.
Waaw, loolu yëpp moo xam góor yëpp mi ngi si daal macha allah daal.
Man damaa bëgg lépp muy doon parité quoi, comme assemblée bi parité lañ ko def.
Loolu mooy kuy kii bayra njaay fay coow ak yëpp, wala kër guy tàkk yëpp dañ koy fay, moo xam jinne def ko, moo xam rab, xam nga mi ngi noonu daal.
Fay coow kër guy tàgg.
En tout cas affaire yi mi ngi fi, wàllu enzyme yëpp daal dañ koy faj, tànk yi metteeg yëpp yëpp macha allah.
Macha allah. Macha allah.
Feebar bu nit ki am mu taw a wér dañ koy faj ba mu wér.
Macha allah.
Ba ci wàllu karaw, nit ki am leel bëgg karaw, góor ak jigéen ñëpp am na fi wàllu luy maye karaw ak yëpp daal macha allah daal.
Karaw. Luy may macha allah.
Waaw.
Numéro yaa ngi noonu daal. Jërë ko gërëm nga madame Konté.
Di nuyu sama soxna madame Konté, di nuyu waa Touba yëpp, di nuyu sama waa kër foofu, di nuyu Mamadou Sow Allemagne ndeysaan ñëw na fi indil ma xéewal, indil soxna si ay cadeau.
Ma Touba. Nuyu waale Mamadou Sow Allemagne. Indi teraanga ak Sow.
Wax dëgg Yàlla nit ku baax, te xëy na am na luñ seq waaye xëy na mën nañ ko bañ a wax parce que nit ki moom booy liggéey ñëpp lay xam, ñi day nekk ba nekk famille ci yow.
Borom baax. Ndeysaan.
Xam nga am na nit ñu baax macha allah. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne jëflante nañ, moo xam nga gis ma nga xam mosoo maa gis. Waaw, képp ku bëgg a faju daal da nga ñëw asalem, ay asalem raay ba.
Raay ba. Raay ba nag ab raay nekku fa, train jaaru fa.
Waaw, ab raay nekku fa daal, mais noonu la tudd. Boo laajte asalem raay ba rek ak fépp foo mënta jóge si Dakar wala si Sénégal wala feneen ak feneen, Dakar ngay ñëw asalem raay ba, nga laajte école Lyon wala nga woote sa numéro téléphone yooyu. Waaw, nga gën a kii daal, ñu gën la tegtal daal. Comprendre nga, mi ngi noonu daal. En tout cas wala yéen ñi boo leen wootee jotoo leen, ngeen di insister. Mën ngaa toog sa un mois doog maa jot wala doog ñu jot, loolu moom du benn problème. Waaye jaayuñ kenn lu ñu amut, waaye lépp rek ci liggéey bi la ñu comprendre ko daal.
Macha allah.
Ñi insister rek, même boo message WhatsApp ñu yéex a tontu rek, wooteel appel normal di insister, incha allah dina la jàppale.
Doole waatal rek incha
Ku Yàlla dimbali daal incha allah boo jotee daal sa aajo fajo ci kàttan Yàlla ak mbaaxam.
allah. Incha allah kon dinañ demaat Europe dori ji émission yeeg fépp, demaat Amérique, Asie, Dubaï,
Jërëjëf. Incha allah. Waaw, di nuyu waat waa Espagne bi ñu jógee bu yàggut lool, di nuyu waa Espagne ñëpp ñu fa fekk ñëpp macha allah.
Espagne ñoom Salif Sy bi ak.
Beneen yoon dinañ jàll France, jàll feneen. Di nuyu tamit waa Dubaay, di nuyu Cheikh Omar, Gëj naa fa di nuyu waa Dubaay yëpp, xam naa du ñàkk ñu demaat fa incha allah, ay tournée foofu ak faj ak leneen ak leneen. Di nuyu ñëpp ñi may jëflanteel, di nuyu ñi may jàpp si liggéey bi, macha allah. Fi amaanillah daal ba beneen yoon incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Gërëm nañ tamit ñun waa Allemagne te Ousseynou Ly di xaritu Mamadou Sow boobu, Ousseynou Ly sun lépp, waa Cologne ak Dieynaba Diabaté Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne. Gërëm nañ Abdou Khadr Wade Barcelone ak Gandiol ak Saint-Louis, moom foofu day partagé Tektal TV. El Hadj Ndiaye Allemagne, Germanie, gërëm nañ ko bu baax. Fatou Diop Amérique, Modou Samb Amérique, gërëm nañ ñëpp. Malick Jité Grèce. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, dafa 78 397 65 93, 78 397 65 93, beneen 78 475 06 06, 78 475 06 06, beneen bi 78 116 15 48, 78 116 15 48, beneen bi 70 592 93 94, 570 592 93 94. Numéro Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci Aslem, ci wetu école Lyon, Aslem raay ba nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewu dara te mën na lépp. Gërëm nañ Baye Massamba Diop bu Derkele nekkoon ci équipe technique bi, Petit Sow bu mère Khady Ndiaye yaayam Thiès nekkoon ci équipe technique bi, Oumy Kane di yaayu Baye Mass, docteur Soxna Ganga Wade di soxnaam. Gërëm nañ tamit sëñ Fall Mbacke Diop ci large bi yoroon caméra, mi ngi taqale xam li muy def baax na baaxul. Soxna May Diop ci réalisation bi, gërëm soxna Zeynab Diop, soxna Fat Jaxat Nijaay Seexu Jaxate. Tektal TV télé tollu ko fii, émission Tektal, émission bu mag bi, du ku ne fii toog, ku fi toog tam defee lu leer dootoo fi toog. Cheikh borom Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, xewal dikk loraange dakk, moom daf koy teg ci yoon. Kon Tektal TV télé tollu ko fii, ñun ak Cheikh ca kaw ca kanam.